Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun ci seen fait divers bi, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk itam rek ci faram-fàcce bi nga xamante ni dañ leen faram-fàcceel mbir yi. Man nag réew mi moom xam naa ni saa yu ñu xëy rek yaakaar ni bu ñu àndee benn kaa moom beneen bi ñëw au moins dina tane. Waaye Sénégal nag li ngi naan ndaw mu bëgg alal te bañ a liggéey mi ngi fi bëri, ndax yaakaar naa démb waxoon naa leen kaawu xale yi jigéen yooyu nga xamante ni dañoo lëkkaloo ak ay góor ngir agressé. Tey nag du kaawu agression la ñu andi, mais kaawu arnaque la. Arnaque nag waa ji xam naa nag moom daa mel ni ama càmm, ndax xale bi, ndax kii sax xale la moom, amul sax 20 ans, 17 ans la am. Xëy na nag xam naa ni Yàlla daf ko may pexe yoo xamante ni fa lay jaar ngir jël xaalisu nit ñi, ndaxte section de recherche bu Kaolack moom moo daal di def la nga xamante ni moo di liggéey boobu ba teg ko loxo, moom xale bu góor bi toll ci 17 at. Moom nag bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, daanaka rek lu ëpp wala lu tolloog 40 millions, maanaam 40 millions de francs CFA daal na koy jël ci diggante 270 victimes, maanaam 270 ci ay nit yoo xamante ni ñoom ñépp à travers les réseaux sociaux la leen naxee, maanaam ci benn comptam boo xamante ni compte TikTok la. Xam nga léegi dafa am léegi benn phénomène bu bees bu xew, bëri na ñuy jaay di def ay business, jarul sax ñuy am place bu yaatu, ñoom dañuy toog wone seen marchandise. Bu dee Sophie Thiam sama cousine moom saa su ne bu toogee naan saabu yaa ngi, saabu yi moom boo ko jëndee 5 jours nga xees pecc, moom noonu lay jaayee. Ama Thiam moom xam naa tamit nag yenn saa yi naxaate, comme que dafa ragal jabaram nag, bu bëggee itam nag def lu ko neex rek day naan damay jàngale cours en ligne jaarale ko ci TikTok bi. Mais xale bu góor bi moom jaay ay téléphone la defoon exprès pour nax nit ñi. Mi ngi wuyoo ki turu Oña, waaye li njëkk rek moo di moom ci cadre ba nga xamante ni fa la dëkkoon. Xam nga nag yenn saa yi boo defee ay pexe ba am xaalis, da ngay ne man il faut ma attirer vie luxe, maanaam moom dëkk ci ab appartement boo xamante ni appartement bu yaatu la, bu am décor bu nice, ay fauteuil yépp, télévision 55 pouces, ndax loolu bi ñu defee ab perquisition loolu la ñu fekk ci biir këram. Léegi nag moom ni mu doon naxee nit ñi lenn la, diggante 7 heures jàpp 9 heures la doon def live TikTok ne gars yi ana ngeen yeewu naa, wane ay téléphone iPhone, ndax moom sax kontam boobu ni nga ko tuddee moo di marché central Columban. Kontam boobu nee nañu am na 23 100 abonnés. Waaye bis bu nekk daal diggante 7 heures jàpp 9 heures la doon def ay live TikTok. Bu ñëwee wane téléphone bi ne gars yi téléphone bi dama koy jaay, daal di itam nag koy wanteer ci prix bu yomb. Xam nga tey jii maanaam am na téléphone yoo xamante ni wóor na leen ni kat yii moom 300 000 francs mayu la ko wala 400 000 francs mayu la ko, mais moom day ñëw kat ni lii moom 200 000 laa koy wanteeree wala 150 000 francs CFA. Bu ko defee nag xam naa ne ñu mel ni Aboubacar Anne bëgg lu yomb, buñ ko seetaanee kat ne ko ah ñun li nga def ni intéressé nañu, jaay ñu ko. Par la suite noonu itam nag lay jaaree am koo xamante ni kooku lay lëkkalool, kooku nag mooy ñëw finalement daal di itam nag waxtaan ak yow, jox la benn numéro. Numéro boobu nag fa ngay dugal la nga xamante ni moom moo di xaalis bi. Mais nag complice am boobu mi ngi yokki turu M Niass, waaye ba tey kenn gisu ko ndax dafa daw. Waaye problème bi moo di moom bu la ko jaayee ba pare daf lay jox rendez-vous, wala sax balaa mu lay jox rendez-vous moom il suffit nga transférer ko xaalis boobu takk, daf koy dugal ci coffre-fort Wave am. Maanaam xam nga application yi ñuy envoyé xaalis léegi day am coffre-fort, buñ la ko yónnee.
Tak moom nag léegi bu bañee borom nanguwaat xaalis bi, daf koy dugal ci coffre-fort bi. Mu def ko nag ay niti nit, def ko benn nit, ñaari nit, ñetti nit, ñeenti nit, juróomi nit, maanaam daal groupe de personnes yu bëree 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 bëri la ko def. Mais problème moo di moom kum ko ci def rek daf lay wax naan ne la kat dama lay jox rendez-vous ke centre commercial bu Kër Massar wala ci diwaanu Castor wala ca Matasam bu Medina wala yeneen ci ay itam nag point yoo xamante ni daal bu la ko joxee di nga ne ah kon fii kat moom bërëb la boo xamante ni activité bi fës na fa lool. Moom tout le temps moom noonu lay doxee. Ndekete yoo nag moom bu la joxee la nga xamante ni moo di rendez-vous, boo ko woowee sax faf doo ko jotati, wala boo ko woowee mu bloqué la, dugal la liste noire. Loolu nag la def benn nit ba 240 personnes yoo xamante ni ñoom ñëpp, wala 270 personnes yoo xamante ni ñoom ñëpp ci même situation la leen naxee. Man nag li ma jaaxal moo di nit ki xanaa kay booy jënd, même bu dee da ngay valider kay, xanaa au moins kat bul joxe lépp, mais ki ngay jënd xaaral ba àgg fa mu nekk, mais nga jox ko mu bindal la facture nga jëlaat. Mais booy bi moom xam naa ni moom technique naxaateem dafa doy waar. Ci noonu nag nee nañu daal moom képp ku mu waxanteel ret daal lay itam nag jox rendez-vous, waaye doo ko gis. Mu am nag ay plainte yoo xamante ni moom moo dem nag ba commencé daandu ci ndoddam moom Oña. Ci noonu nee nañu la takk der yi def ab liggéey bu am solo. Ñoom takk der yi nag bi ñu defee ab perquisition ci këram, ci lañ ko fekk daal la nga xamante ni moom moo di ay jumtukaay yu am solo, comme ni ma leen ko waxee, ay télévision, ay itam nag meuble, ay téléphone iPhone ak yeneen xeet yoo xamante ni kat yooyu yëpp daanaka daal moom moo ko doon yor. Te sax nag moom téléphone yi muy naxee nit ñi moo di daal day itam nag ñëw rek ne la kat téléphone bii nangam laa ko jëndee, mais tey promo la, dama la koy wanteer. Te pourtant bu la joxee benn point bu ngeen daje doo leen gisantewaat. Loolu nag moo poussé ña nga xamante ni ñoom la doon itam nag jaay loolu à travers ci TikTok beeg yooyu, ñooñ dem porter plainte. Ci ñooñu la ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di takk der yi itam nag def ab descente ci këram. Fekk nañ ci moom tuuti xaalis, waaye tamit fekk nañ itam nag ci moom ay carte d'identité yu bëree bëri, ndax yenn saay sax moom booy bi pour itam nag mu amoon ay pexe dafa doon for ay carte d'identité jàmbur wala sàcc ay carte d'identité jàmbur, ibbi ci benn compte pour ñu mën ko ci dugal xaalis, su paree mu brouillé compte boobu daal di seey, kenn du xam kooku mooy kan. Mais xam nga nag suñu réew mi, suñu takk der yi ay jàmbaar lañu. Ci nag itam daal lañu fexee ba xam fa nga xamante ni fa la daal di dëkk. Biñ ko tegee loxo jox ko ay preuve, ndax xam nga nit ñi moom dañuy capturer ay live won ko ne ko kii du yow, mu ne effectivement man la. Te ki ma leen di wax amul 18 ans, 17 ans képp la am. Mu ne leen man la. Ñu ne ko mais yow lan moo la jaral ngay nax ay nit ñi da nga leen jaay téléphone te koo ci encaissé xaalisam du la gisaat? Def nga ko 270 personnes. Mu daal di avouer. Ñu ne ko léegi am na keneen koo xamante ni dañ ko doon dégg à travers ci seen live bi, kooku anamu? Mu ne leen kooku sama xarit la, mais dafa daw. Kon kooku mooy keneen ki nga xamante ni maa ngi leen ko doon wax sànq. Kooku mooy complice am muy M Niass, waaye kooku daw na. Mais jamono bii nag may wax ak yéen daal, moom xale bu góor bii di Oña, yoon teg na ko loxo. Gannaaw itam biñ ko tegee loxo itam nag, daal nañu itam nag am ay mbir yu ñu saisir ci moom, waaye tamit gën a yaatal enquête bi ngir xam daal ka nga xamante ni moom moo nekkoon complice am di M Niang, fan la daal di jaar ngir itam ñu mën koo jàpp. Waaye daal mbokk yi, lii nag kon ab sensibilisation la à travers live yi nga xamante ni yéen a ngi koy gis ci ay xeet nit yuy nekk ci live bi di jaay. Man nag jaay li ma ci xam moo di nga dem ba gis ki lay jaay nga jox ko sa xaalis, mais képp koo xamul, xamoo fa mu dëkk, xamula xamoo ko, nga yónnee ko sa xaalis.
Bu la neexee nag, mbokk yi, yaa ko def sa bopp. Te nag loolu moo daal di bëri fii ci réew mi. Kon lii moo nekkoon tey la nga xamante ni rek moom moo di seen fait divers du jour.